Annulation wala sax report wala li nga xamante ni mooy ay blessure, loolee sax moo tax ba combat Modou Lo ak Ama Baldé jamono ji ba léegi amul. Waaye nag ñu bëri nag amatuñu yaakaar ni Ama Baldé dina laaleek ki nga xamante ni mooy Modou Lo, nekk roi des arènes. Loolee sax moo tax ki nga xamante ni mooy Ama Baldé, ginnaaw ñaaw ñaaw yooyu rek muy dégg si combat am diggante moom ak Modou Lo, loolee sax moo tax mu génn rek jàkkaarloog ñi nga xamante ni ñooy ab journaliste yi ngir wax si combat boobee dox si diggante moom ak roi des arènes. Lu tax ba léegi mënagul am, lu tax report yi bëri, lu tax blessure yi bëri. Moom Ama Baldé nag mu ngi wax ñi nga xamante ni ñooy ay fansam nañu bàyyi rek di wax kii di Modou Lo dafa daw combat bi. Loolee sax moo tax mu naan dafa blessé, ndaxte nee na nag lépp lu mu am bëri rek moo ko gënal. Moom Ama Baldé moo koy wax Modou Lo. Waaye nag kàddu bu am solo rek bu mu si wax mooy Modou Lo, Ama Baldé nee na rek mu daan Modou Lo ak ku rey Modou Lo rek la yemale. Nee na nag Ama Baldé rek bu daanee Modou Lo dafa mel ni rek day xaru. Loolu sax moo tax combat boobee ba léegi Modou Lo nangu kaa jël. Mu doon combat boo xamante ni nag jamono ji amateur yëpp yéen ci yàbbi, ñu bëri nag soxla woon nañ combat boobee nga xamante ni dafa waroon am si atub 2019 ba léegi. Waaye nag 13 mars bii nii rek ñu génn, ñu waroon sëgg ci di Modou Lo ne dafa amee li nga xamante ni mooy ab blessure. Blessure boobee sax moo tax ba Modou Lo ak Ama Baldé ba léegi laale guñ, ba waa CNG sax dànkaafu ki nga xamante ni mooy Modou Lo, naan ko rek da ngay indi li nga xamante ni mooy certificat de guérison nu mu gën a gaawee si mois d' avril bii rek ngir ñu mën a tëggaat seen combat yéen ak Ama, yow ak Ama Baldé. Ku tëgg combat boobee jamono ji mooy le grand perdant di Luc Nicolaï, le promoteur des grands événements. Ba léegi nag moom yeyul yàbbi si combat boobee nga xamante ni moom moo ko tëgg si diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Mu doon combat boo xamante ni combat bu amateur yëpp di xaar la. Waaye nag moom Ama Baldé, ginnaaw loolee moom nag jël na micro bi, wax ak ñi nga xamante ni ñooy fansam, wax ak ki nga xamante ni mooy promoteur bi, wax ak ki nga xamante ni mooy Modou Lo bi mu war a bëreel. Waaye nag lépp loo xamante ni staffam la, moom Ama Baldé jamono ji yéy na si yàbbi ci combat bi nga xamante ni combat capital la, ndaxte nee na nag combat capital boo ko déggee rek kooku ay mbër yu mag a mag rek ñoo koy bëree, comme su mel ni Modou Lo wala keneen ak keneen. Te Modou Lo lépp lu mu am bëree moo ko gënal. Loolee la Ama Baldé wax. Waaye nag dafa jàpp ni kii di Modou Lo moom bu ko daanee rek rey ko la yemale. Moom nag nee na daan Modou Lo ak rey rek Modou Lo la yemale. Nee na nag moom Ama Baldé maanaam bu daanee Modou Lo ak ku ko rey rek la yemale. Kon combat boobu bu ñu moytulee dara du am, wala rek ñu ngi xaaragum ki nga xamante ni mooy doomu Luc Nicolaï ni mu wax.